Xabaar yi la ñu leen di baaxee tey si altine gi yemook 23 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, leeral ya ñu leen fas yéene andil ci génnu àddina Fatou Kiné Gaye, ka ko faat di Xaasim Baak, la waral mu def lu ni mel. Mbirum waa ji nga xam ne rek seexu mbër mi di Mama Lamine moo ko faat, daañu ko yaatal ak yéen ci digg xibaar yi. Daañu leen faram fàcceel communiqué wu CNRA gi ci ay kàddu yu Malal mi ñu gën a xam ci Fou Malade yëkkati ci émission jàkkaarloo bi weesu. Mbirum góor jigéen nga ñu doon xoqatal te vidéo ba waroon réseaux sociaux yi, daañu ci dikk ak ay leeral. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Ndeye Khady Ndiaye dafa jébaloonu plainte gannaaw vidéo am nga ñu jëlee woon ca bureau doyen des juges ca janoon ba woon ak Adji Raby Sarr. Ndeye Khady doon dut baaraam Adji Sarr ne moo ko filmé, Françoise daal koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Division de la cybercriminalité bu police jotoon na sax déglu patron Sweet Beauté gi, waaye nag avocat wu masseuse bi di maître El Hadj Diouf, la mu jàpp moo dina waruñu convoqué clientam ci lu ni mel, na mu ko dippee di manipulation ak diversion, ndax nee na rek kenn amul sañ-sañu jël téléphone am di filmer loolu. Maître nee na ci pause ba la ñu jëlee image ya, Adji Sarr moo fa newoon, Ndeye Khady Ndiaye ak borom këram, ku ne jël photo mu jeex. Xaasim Ba nangu na ni moo faat Fatou Kiné Gaye may gérante multiservice ga ñu fekk mu ñàkk bakkanam aljuma ji weesu ca bërëbu liggéeyukaayam ca Pikine rue 10. Bu nu sukkandikoo ci Libération, Xaasim nee na soxnaam moo ko fattoon di ko laaj xaalis gu mu ngénte seen doom ja. Xaasim joteeg Fatou Kiné Gaye gannaaw ba mu ne rek jox na ko 5 million ak xaaj te Kiné jotul lu dul 2 million. Mu bañ ne du ko abal 40,000. Ci la Xaasim demee ba mu ñëwaatee nag la ko jam ay yooni yoon. Paaka ga mu ko jamee, yëre ya takk deret ak 1 million 900 ñu ngi ko fekk ca armoire am. Xaasim xamal na l'enquêteur dina rek soxnaam la jox 3 millions 500 yamu versé wul. Laata moo wax dëgg gi nag, dafa njëkkoon a weddi mbir mi, waaye nag benn tracé infraction amuloon ca bërëb ba, ba tax na rek Fatou Kiné ku ko xam dong ko mënoon def lu ni mel. Xaasim ba ñu ko tegee loxo nag doon ko yóbbu commissariat, amoon na gaañu gaañu ci loxo càmmoñ bi. Mu ni leen woon ay boori 22 heures bu mu yëgee génnu àddina collègue am bi, ci la daanoo rek jëlee ca gaañu gaañu ya. Benn xaritam weddi ko, xamal takk der ne rek ay boori 20 heures la gis gaañu gaañu gi ci loxoom. Niki noonu ñu placé ko en garde à vue ñeel assassinat commis avec barbarie. Ba tey Libération di ñu xamal ni rek Xaasim mile toll ci 28 at, njëkkoon na sàcc 5 million ci benn bërëb bu mu doon liggéeyee ngir rek takkee ko soxna. Ginnaaw loolu nag mu ni woon dañu ko agressé, si la ñu ko dàkkee woon. Dibéeru démb gi itam defkatu ñaawteef yaa nga woon rek ca Sacré Cœur de, ñaax ci ñoom ne woon ci seen benn moto, jël benn smartphone jàmbur. Noonu rek ndeke am na ab taximan bu leen doon gis ba agresseur yi jaaree ci kanamam nag mu mbëkk seen moto bi, sàcc ba daal di daanu. Ka doon dawal moom taxawul ndax doon ragal rek ñu jàpp ko duma ko. Moromam ma nag moom la ñu jàpp, daal di koy xokkatal ba noppi mënote ko, ni ngeen di ko gisee ci image yi. Geneen kawteef daal dinay am bi la yoon nag ca Touba la xewee. Ab néew la ñu fekk dibéer gi ay boori 16 heures ca weti tali ba jëm Daaru Musti. Waaja ña ngi ko identifié ci turu Ibrahima Thioune, ña ngi ko fekk nag ci benn suufu garab, néew ba tàmbali woon di yàqu. Gendarme yu brigade spéciale ak seen naataango yu brigade de recherche Touba demoon nañu ca bërëb ya. La njëkk a juddu ci l'enquête ba di wane ni rek Ibrahima xelam neexuloon, mi ngi tolloon ci 52 at. Ab témoin xamle na ni rek foofee la daan nekk. Carte d'identité nationale am nga ñu fekk ci moom la ñu ko identifié. Gannaaw saytu ya ca gendarme ya amal nag, ña nga yóbbu néew ba ca morgue bu l'hôpital Matlaboul Fawzayni. Ba tey ci mbirum Fatou Kiné Gaye, ña bokk ak moom nag weddi nañu xabaar yay wër di wax ni dafa tolloon diggante Cheikh Tidiane Gaye, di xam ne ni rakkam ëmbuloon te borom këram mën na koo dëggal. Keneen ci ñoom di Moustapha Gaye di ci dolli naan Fatou Kiné ëmbuloon te it rendi wuñu ko ni ko ñenn ñi di waxee. Ka ko faat nag la soxnaam amoon doom te loolee sax moo wundu rey ga. Gannaaw Pikine ak Wakaam, kawteef bi daal dinay am rek itam ca jàmm gën. Ab waaye bu di wuyoo ci turu Gaabu la ñu fa faat. Ka ko def jëf ji nag du kenn ku dul seexu mbër mi di Mama Lamine. Waroon bëri ni ki démb ci dibeer gi. Wax nañu ne nag xuloo moo doxoon ci diggante ña fareek Mama Lamine ba ni frère am bi di jamee dëkkandoom bi Assane Kama ci turam, tolloon rek ci 33 at. Daal dinañu koy teg loxo. Mbër mi lee di Siteu moo ko jébbal takk der yi. Assane nag nee na xabaan moo ko njëkkoon a songu, gannaaw rek ba mu màndee ci la ko jamee xott bu tey. Fatou Balde Diop, ab doomi Sénégal bu demoon ca Maroc ay weex ci ginnaaw, moom mi la nag borom këram la doon xulool mu fa faat ko aljuma ji weesu. Loolee ma nga xewee ca quartier Fara Salam ca Casablanca. Fatou mi ngi tolloon ci 29 at, dëkk Casamance. Borom këram ga nag da koo jam. Police teg na ko loxo boobu bi cëpp l'enquête. Chambre criminelle bu tribunal de grande instance su Louga teg na ci ndoddi Ousmane Sow mile 2 atu kaso yu muy tëdd. Chauffeur bi la nag la ñu di ko toppee mi ngi yem ak détournement de mineur, viol, pédophilie ak détention de chanvre indien. Ma nga amoon weeru septembre atum 2020.
Jamono yooyu nag famille Cissé ña nga dëkkoon Gën Saar, di ab gox bu féete ci diwaanu Louga. Ñu jékki rek gisatuñu seen doom bu jigéen bi am 15 at. Gannaaw ba ñu wëree ba sonn nag, ay waajuram dem gendarmerie ngir rek yeggee leen ko. Takk der ya ubbi si l'enquête, tàmbali di wër gune gi. 4 weer ci kanam la ñu gis xale bi ca Louga, muy liggéey ci benn restaurant. Gendarme yu brigade Gën Saar dem fa jëlub gynécologue ngir mu saytul leen gune gi, mu xamal leen ni ñàkk na ndawam. Ousmane Sow daal di rek daw. 9 weer ci kanam la ñu ko jàpp, yóbbu ko gendarmerie wu Gën Saar, mu nangu tuuma ye, waaye nag nee na musul tëkku gune gi ne dafay tasaare ay nataalam. Ay bés si ginnaaw dañu biraloon ni rek dafa am ab góor jigéen bu ñu xoqatal ba mu ñàkk bakkanam ca marché HLM bu Ndakaaru, waaye nag l'enquête ba ci police amal indi na ci ay leeral ndax nit ka deewul. Victime ba nag ab artiste musicien la, di ab Américain, ñëwoon Ndakaaru ànd ak coroom ak naataangoom. Ci la demee marché HLM ànd ak mbokkam yooyu le. Anam ba mu solo nag, takk chaîne, def tatouage ak bakkan ba mu bënn, moo waral ñu jiiñ ko ni góor jigéen la. Déggul wolof ngir mën a weddi loolu, ñu songu leen nag moom ak ñamu àndaloon. Sunu naataango yi di ñu xamal ni benn jaaykat moo leen xàmmee, di jéem a dalal agresseurs yi, xamal leen ni rek duñu ay góor jigéen, te sax jaay na leen ay objet d'art. Loolee taxul agresseur ya bàyyi, ñu profité ca nag sàccaale seen ay téléphone, seen saak yi, seen ay takkaayu or ak yeneen i jumtukaay. Ñu jàpp kenn ci ñoom, gelam ba ànd ak ñeneen ña daal di daw. Waa ji ñu filmé ko di ko dóora. Yenn médias yi sax waxoon nañu ni dafa ñàkk bakkanam, waaye nag loolee amul. Policier yu commissariat wu HLM 5 teg nañu loxo ñett ci defkatu ñaawteef ya, ni ko xibaar yi xamle. Ñoom ñi leen nag ñoo sàcc ay bagage am. Kenn ci ñoom sax nangu na ni moo jël chaîne or waa ji. Ñoom ñett ñëpp nag placé nañu leen en garde à vue, ña ngay wër ñeneen ña. Ba tey noppeegu ñu àddu ci xeetu ñaawteef yi fii am bi le nag ma nga xewee ca Grand Yoff. Ñu gis ca vidéo ba benn waay bu mbooloo mu takku wër. Nee nañu nag defkatu ñaawteef la, ndax dafa songu genn waaye gu bu nekk ca koñ ba, daal di koy jam. Magu kooku nag moo ko jàpp ba noppi rek ni day fajal boppam la waa ji def rakkam. Vidéo ba nag jot na wër réseaux sociaux yi. Si ab communiqué gu ñu fësal altine gi, Conseil national de régulation de l'audiovisuel, CNRA, moo di ci xam ne ni rek dafa nemmeeku ci émission jàkkaarloo bu aljuma ji weesu ay kàddu yu ca Fou Malade yëkkati jëmale ci benn invité. CNRA nag, gannaaw ba ñu ko dénkee ngir mu jëmal yoon lu jëm ci média yi, xamal na TFM ni rek ñooy responsable contenu émission ya ñuy dawal, te la ñuy xaar ci présentateur ya, animateur ya ak chroniqueur ya moo di rek ñuy delloo si intervenant ya te mooy tondu di biral ay kàddu yu desee teggi na, rawatina di ko jëmale ci seen ay invité. Niki noonu nag Babacar Diagne ak ñooñam di fem groupe Futurs Médias ci lu ni mel ngir mu bañ a amati. Kuréel gay taxawu Idrissa Gana Gueye te ñu supprimé woon seen plateforme ba gannaaw rek ba ñu amee lu ëpp 50 000 signatures ci pétition ga ñu lancé woon, ñooy ñaxtu rek ngir ñu dindi titre docteur honoris causa l'université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru defoon kii di Valérie Pécresse. Moom mi nag ma nga jotoon diplôme boobule aljuma 6 fan ci weeru mars atum 2015 ca UCAD. Kuréel ga nag seen mbëbët gaa ngi wundoo rek ci la Valérie wax ni nañu tekk daan Gana Gueye gannaaw mayow góor jigéen nga mu bañoon sol ca seen jongante ba. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Paris Saint-Germain dañu doon feetu gaaw gi weesu nag ci prolongation Kylian Mbappé gi seen ndam la ci kaw Metz ak itam rek seen xew ya ñeel la 10e titre championnat bu France. Idrissa Gana Gueye profité na ca nag di gërëm ñi ko firnde seen taxawaay yépp. Yaatalul nag, waaye ñenn ñi wax nañu rek ña muy gërëm moo di ñu ko taxawu gannaaw ba mu bañee sol mayow góor jigéen ba si ñu génn. Mbokk yi, lii la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz. Di leen ko toppalaat lu ci gën a fës, di leen jaajëfal ba ëllëg, incha Allah.